Salaamaaleykum samay mbokk, maa ngi leen di bégge bu baax ci turu Yàlla borom yërmande, te di leen sant bu baax a baax li nga xamante ni jot naa xew depuis buñ tàmbalee suñu njàngale ca ndorteel la ak li nga xamante ni mooy sama seede te Yàlla def ko sama dund. Ma seede woon ko ak yéen ngir xamal leen wala yëgal leen ne ak Yàlla lépp mën a nekk. Moom rek moo mën a fekk ku ni ñëpp jàpp ne maanaam ku ñu xoolee tut yenn bët yi wala ñu jàpp ne amalatul njariñ kenn, Yàlla soppi nit kooku. Te Yàlla rek moo mën a soppi suñu xol, doomu aadama mënu ko. Yàlla rek moo ñu mën a jox jàmm, doomu aadama mënu ko. Yàlla it moo ñu mën a jox mbégte bu ñu kenn mënta jox. Moo waral ma séddoo ak yéen seede boobu ngir yéen itam ngeen mën a wékk seen yaakaar ci moom, gëm tamit ci turam, xam ne ak moom lépp mën a nekk. Mbokk yi, tey dañu wéel suñu njàngale mi dëpp ak ngëm, waaye tey dañuy xool beneen thème, beneen pàcc, maanaam li ñu war a def niki koo xamante ni ku gëm la. Ce que nous devons faire en tant que croyant. Li ñu war a def niki ku gëm. Tey loolu la ñu fas yéene gis muy beneen thème bu bees. Gannaaw bañ gisee li xew bu ñu gëmee, tey dañuy gis li ñu war a def niki koo xamante ni ku gëm. Kon mbokk yi, nañu jàng ci 2 Corinthiens chapitre 5 verset 7. Déglu ndaw li Paul li mu wax. Mu ne ndaxte doxewuñu ab gis, waaye ngëm la ñuy doxee. Mbokk bi, aay bi lii lay wax, 2 Corinthiens chapitre 5 verset 7. Ndaxte doxewuñu ab gis, doxewuñu niki gis-gisu nit, tey doxewuñu niki xalaatu nit, waaye doxewuñu niki nit moo ñuy guider, moo ñuy gindi wala mooy orienté suñu dund. Déedéet, doxewuñu ci suñu gis-gisu bopp wala ci gis-gisu nit, te di wéeruwuñu ci suñu gis-gisu bopp wala gis-gisu nit, waaye ngëm la ñuy doxee. Dañuy dox ci ngëm, dañuy dox tamit wéyal ngëm gi nga xamante ni moom lañ door, moom lañ tàmbali. Kon léegi dañoo war a dund ci ngëm googu, dañoo war a dundee ngëm googu saa su nekk. Gannaaw léegi bi ñu gëmee, gannaaw léegi bi nga xamante ni jéego bu njëkk jot naa xew suñu dund, mbokk mi, waratoo doxee ci sa gis-gisu bopp, waratoo doxee ci sa xalaatinu bopp, waratoo doxee ci sa xelum bopp, waaye da nga war a dox ci ngëm, waaye da nga war a dox ci ngëm, waaye ngëm la ñuy doxee. Ngëm la ñuy doxee nag dafa ëmb pàcc yu bari, mooy maanaam ngëm gi nga xamante ni moom la ñu sóobu léegi ci la ñuy dox, dox ci ngëm googu, wéeru ci ngëm googu, sukkandiku ci ngëm googu, bàyyi tamit xibaar bu baax bi mën ñoo jiite niki ñoo xamante ñu gëm lañ. Dootuñ sukkandeetu mukk ci suñu xalaatu bopp, dootuñ sukkandeetu mukk ci suñu doole bopp wala suñu gis-gisu bopp wala suñu yéenee bopp, waaye dañuy sukkandiku ci ngëm googu, ngëm gi nga xamante ni Yeesu Christ moo ubbi bunt boobu te woo ci àdduna sépp. Waaye gannaaw ba nga ci sooboo, gannaaw man mi ba ma ci sooboo, nañu tegee fële suñu gis-gisu bopp, nañu tegee fële suñu xalaatin bopp, waaye nañu wéeru ci ngëm googu, doxee ngëm googu, di ko dundee, maanaam di dundee li nga xamante moom mooy kàddu Yàlla. Bàyyi tamit kàddu aji sax ji mën ñoo jiite, bàyyi tamit kàddu aji sax ji mu mën a defar suñu dund, bàyyi tamit kàddu aji sax ji mu teg ñu ci yoon ngir def ñu maanaam moom ci boppam li mu bëgg ñu doon ko. Kon mbokk yi, loolu mooy kàddu yi nga xamante moom la ndaw li Paul wax waa jàngu corinthien bi, ne leen ñun doxeetuñu ci àdduna si nga xam ne dafay doxee ni ki gis-gisu bopp. Nit ñi nga xamante ni xamuñ Yàlla, seen gis-gisu bopp, seen xalaatu bopp doy na leen, seen pexe bopp, seen jëfi bopp. Waaye ñun dañuy dox ci ngëm, dañuy wéeru ci ngëm, sukkandikoo ko ci ngëm, te it fas yéene dund ci ngëm. Dund ci ngëm nag ci fànn yëpp, ba ci ñàkk, ba ci jafe-jafe, ba ci lu nekk, suñu ngëm dafa war a des saa su nekk taxaw tem te dëgër. Ñu wéy di gis maanaam li nga xamante ni moom mooy doole ji nga xamante moom mooy jëf ci suñu xol. Kon mbokk yi, doxeetoo nit ki gis-gis sa bopp, waaye ngëm la ñuy doxee. Ci.
Tey barkeel ñeel na ñëpp ñi nga xamante ni ngëm la ñuy doxee, sukkandikoo ko ci ngëm te moytu lépp li nga xamante moom mooy seen gis-gisu bopp. Yàlla dina leen jiite, Yàlla dina leen gindi, Yàlla ci boppam dina wéy di jooy loxoom ci lépp li nga xamante ni moom mooy xew suñu dund. Kon na leen Yàlla barkeel te jërëjëf ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu. Suñu xol sedd na fépp ma ngeen nekk, ñu ngi leen di bégge bu baax. Jërë ngeen jëf ba benn yoon.